Asalaamaaleykum. Naka la ay nit mën a nelawee lu ëpp 300 at teeguñ ci dara? Asxaabul kahfi, benn ci xissa yi gën a yéeme yi ñëw ci Alxuraan. Ay waxambaane yoo xam ni dañoo jóge woon seenub dëkk, gàddaay ngir bañ a jaamu lii nga xam ni moo di xërëm, moytu tooñ gi nga xam ni moom la leen buur bi bëggoon a teg, fas yéenee jaamu Yàlla suñu Borom, kennal ko. Yàlla suñu Borom nattu leen, nelawloo leen ay at yu bari ca xamuñ ci dara. Ba bi ñu yeewoo, dañoo jàppoon ni benn bis lañ nelaw wala xaaju bis. Lan moo taxoon Yàlla suñu Borom nattu leen ñu nelaw lu toll ci 300 at ak lu ko ëpp? Xissa boo xam ni ci la ñuy gën a comprendre màggaayu Yàlla suñu Borom ak kéemtaan yi nga xam ni moom la mën a def ci ay jaam. Naka la ay nit mën a nelawee ay at yu bari, seen yaram yàquwul, lekkuñu, naanuñu? Xissa boo xam ni moo tax benn docteur allemand boo xam ni dafa bañoon islam lool mujj dugg ci li nga xam ni moo di diine islam, ginnaaw bi mu gisee xissa bi ak miracle scientifique bi nga xamante ni moom la Yàlla suñu Borom def ci xaj bi, ak nam toogee woon ak nam tëddee woon ak lan moo taxoon xaj bi tëddee noonu. Naka la waa asxaabul kahfi nelawee ay at yu bari sans ñoo xam ne nelaw nañu ay at yu bari, ak lan moo taxoon Yàlla suñu Borom nelaw loo leen? Balaa may commencer vidéo bi, maa ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ dugg, muy sahru Ramadan al mubarak, di ñaan Yàlla suñu Borom lépp luñ ci def ci ay jëf, Yàlla suñu Borom nangul ñu ko, mu jëriñ ñu tey ak ëllëg. Di sàkku ci yéen ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Ci jamono bu yàgg laata islam, dafa amoon dëkk boo xam ni dafa am buur bu fa newoon, buur boo xam ni dafa mën a tooñ lool, buur bu ñuy wax Dixiyanos. Dixiyanos moomu dafa forcé woon waa dëkk ba yépp ci ñuy jaamu lii nga xam ni moo di xërëm. Képp koo xam ni nanguwoo jaamu xërëm yooyu, daf la daan mbugal mbugal mu metti moo xam ni foo ko takk rek weesu na ko. Yeggoon ba ci bu gisee koo xam ne dafay wax ne lii di xërëm yi kat nekkul dëgg, waruñ koo jaamu, daf lay boole ak ay bàyyi ma yu ci mel ni gaynde ak yu demee noonu ngir mu mën laa mbugal. Benn bis am feet gu amoon ca dëkk ba, ñu génn xërëm yu mag yépp, nit ñëpp ñëw di sujootal li nga xam ne moo di xërëm yooyu. Am ñenn ci ay waxambaane yoo xam ne Yàlla suñu Borom dafa def ci seen xol li nga xam ne moo di tawxiid, ñu fas yéenee kennal seen borom. Ci bis boobu ndaw yooyu dañoo seetlu ni kat xërëm yi kat mënu leen a jëriñ, amul benn njëriñ bu leen mën a amal. Ci lañ daal di nag jël décision fas yéenee kennal Yàlla suñu Borom, te xam ni lépp loo xam ne am na ci àdduna bi moom Yàlla moo ko dogal, waaye nekkul ni xërëm yooyu lañ war a jaamu. Ñoom waxambaane yooyu nag nekkoon nañ ñoo xam ne ay doomu kilifa lañ foofu ci réew ma, waaye comme xam nañ ni buur bi bu yëgee li nga xam ne moom lañ fas yéenee def, muy bàyyi jaamu li nga xam ne moo di xërëm, fas yéenee kennal Yàlla suñu Borom, mën na leen a teg mbugal mu metti. Ci lañ waxtaan seen biir, xam ni benn choix kese moo fi am, muy daal di gàddaay li nga xam ne moo di dëkk boobu, fas yéenee dem ci àll ba ak foo xam ne kenn du leen fa fekk. Ci noonu ñu daal di gàddaay génn dëkk boobu, fas yéenee dem ci àll ba, fas yéene faa nëbbatu ba waa dëkk bi duñ xam seeni mbir, ndax bu buur bi yëgee liñ nekkee da leen di mbugal ba ñu ñàkk seen bakkan. Waxambaane yi génn nañ dëkk bi, dem nañ ci ab àll bu soori, ñaan seen borom kat mu nëbbu leen, dimbali leen ba waa dëkk bi ak buur bi duñu xam fan lañ nekk. Ab diir ginnaaw biñ gàddaayee, ci la waa dëkk bi seetlu ni kat nekkuñ ci dëkk bi, ñu commencé nag ñëpp commencé di leen wër ci àll bi. Yàlla suñu Borom daal di ilham waxambaane yooyu, ñu daal di dugg ci benn xunt moo xam ni mi ngi nekkoon ci ab doj bu sori foofu noonu ci wetu dëkk ba. Foofu nag la kéemtaan yi di commencé. Naka la Yàlla suñu Borom di muccalee ñooñu nga xam ni dañoo fas yéenee jaamu seen borom, fas yéenee sori lii nga xam ni moo di jaamu xërëm? Naka la leen Yàlla di nëbbee ba ñi nga xam ne ñoo di waa dëkk ba ak buur bi duñ leen gis mukk? Ñoom waxambaane yooyu daal di dañuy dugg ci menn xuntu ànd ak seen xaj boobu nga xam ni mu ngi doon wuyoo ci turu Xumraan. Bi ñu duggee ci biir xuntu moomu ab diir, Yàlla suñu Borom daal di dogal daal leen di nelawloo, ñoom ñëpp ñu commencé di nelaw. Yàlla daal di digal jant bi bu fenkee ba ni muy demee mu bañ a dugg ci lii nga xam ni moo di biir xunt moomu carrément, ngir bañ a yàq seen yaram. Waaye tamit comme dañoo fas yéenee nelaw ay at yu bari, naka la ñuy def ba lii nga xam ni moo di seen yaram du yàqu? Te pour loolu Yàlla suñu Borom mi ngi wax ci Alxuraan naan wa nuxallibuhum zaatal yamini wa zaata simaal. Dañ doon wëlbatiku automatiquement alors que en même temps ñi ngi doon nelaw. Wëlbatiku boobu nag li tax ñu ko doon def mooy ngir seen yaram boobu bañ a yàqu. Seen ay bët donte dañ doon nelaw, mais teewul dafa ubbiku woon. Yow mi nga xam ne da nga leen di gis, da ngay jàpp ni ñii kat nelawuñu. Yàlla mi ngi naan wa taxsibuhum ayqaazan wa hum ruquud. Boo leen gisee da ngay jàpp ni ñii nelawuñu alors que ñoom ñi ngi nelaw. Seen xaj bi ñu àndaloon nag mi ngi toog ci buntu lii nga xam ni moo di xunt mi, tàllal ay loxoom, tëdd ci position bii ngeen di gis. Moom xaj bi tamit lan moo taxoon mu tëdde noonu, kéemtaan bi ci Yàlla suñu Borom def ak lan moo taxoon Yàlla tamit cité ni xaj bi ni la tëddee woon moo tax yàquwul, dinañ ci ñëwaat. Ba loolu moo waral docteur allemand bi daal di mujj tuub dugg ci diine islam. Yàlla mi ngi wax naan seen melokaan boobu nga xam ne noonu lañ tëddee woon di nelaw dafa nekkoon loo xam ne lu raglu la. Nit képp koo xam te ni jéem ngaa dugal sa bopp ngir jéem a xool ci biir xunt mi naka la ñooñu tëddee, da ngay mujj daw ndax tiit. Même waa dëkk bi biñ ñëwee sax, képp koo xam ne jéem ngaa yër foofu rek, boo xoolee xaj bi ni mu def ak ñoom niñ tëddee, dafa nekkoon loo xam ni lu raglu la. Ci loolu lépp ci kéemtaan Yàlla suñu Borom la bokkoon, ngir ñu bañ leen a identifier, bañ a xam exactement ni ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo jóge woon ci dëkk ba. Ñu yeggale di nelaw ci melokaan moomu lu toll ci 309 ans. Ginnaaw bi nag coobee Yàlla daal di ñëw, ñu daal di commencé kenn ku nekk di yeewu kenn par kenn. Bi ñu yeewoo directement ñu sentir ni ñoom kat dañoo sonn lool. Kenn ku nekk commencé di laaj sa morom naan ko ñaata temps lañ nelaw, ñaata temps lañ dugg ci biir xunt mi commencé nelaw, est-ce que démb la wala tey la? Yàlla suñu Borom mi ngi naan xaala xaailun minhum kam labisna, xaalu labisna yawman aw ba'da yawmin. Comme bi ñuy dugg ci xunt mi ba ni leen Yàlla suñu Borom di nelawloo, loolu mi ngi nekkoon ci commencement suba gi, te bi ñuy yeewu ay heures yi ngoon la woon. Moo tax ñenn ci ñoom commencé naan non, benn bis kese lañ nelaw, ñi naan non, liñ nelaw matul benn bis. Ci noonu ñu commencé ñoom ñëpp di sentir dañoo xiif lool. Ci lañ yabalee kenn ci ñoom jox ko tuuti weccet ngir mu dem ca dëkk boobu nga xam ni fa lañ gàddaayoon.
ngir mu dem jëndal leen lenn ci am ñam woo xam ni dinañ ko mën a lekk, ndax ñoom ci seen gis-gis jàpp nañu liñ nelaw kat 24 heures la wala sax benn xaaju journée. Subhanallah, alors que ñoom booba nelaw nañ 3 ans 9 ans te xamuñ ci dara. Ki ñu yónni bi mu yegsee ca dëkk ba dafa jaaxle lool, ndax dafa gis ni dëkk bi lépp a changé, mbedd yi dafa changé, kër yi, même nit ñi sax seen melokaan ak ni ñuy solo lépp a changé. Moom ci jëm boppam nit ñi bi ñu ko gisee dañoo jaaxle lool ndax ni mu solo ak ni mu mel. Mu commencé di laajte: est-ce que dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne ñun fi lañ gàddaayoon? Benn bis lañ nelaw wala xaaju bés ñëw fii fekk lépp changé, lii naka la mën a nekkee? Ci noonu mu góorgóorlu ba dem ci li nga xam ni moo di marché bi, dem ci benn waay boo xam ne dafay jaay lii nga xam ni moo di aw ñam, daal di jënd ci moom ñam. Ginnaaw bi nga xam ni jox ko fay gi des na, ci la ko jox weccet bi nga xam ni moom lañ ko joxoon ngir mu jënd ci am ñam. Bi jaaykat bi jëlee weccet bi, par exemple lu mel ni 5 wala 100 francs, ci la gis ñu def ci photo lii nga xam ni moo di buur bii nekkoon Diqyaanos, nga xam ni 3 ans 9 ans ci ginnaaw la fi nekkoon. Jaaykat bi daal di jaaxle lool, ni ko: fan nga jëlee weccet wi, buur bii nga xam ni wax nañ ni deewoon na ay siècle ci ginnaaw? Mu ni ko: déet, loolu nan la mën a nekkee? Xaalis bii mooy xaalis bi nga xam ne ñun moom la ñu utiliser ci dëkk bi. Ci noonu nit ñi commencé nag di bëri foofu, ndax ñëpp dañoo jaaxle woon ci ni nga xam ni moom la melokaanu waajooju mel ak xaalis bi nga xam ni moom la yor ñu def ci buur bi nga xam ni moo di Diqyaanos. Fan la jëlee xaalis boobu? Lan moo tax mu mel noonu? Lan moo tax melul ni nit ñi? Xamul sax lan mooy xew ci dëkk bi. Ginnaaw bi ci lañ ko jël yóbbu ko ci buur boobu nga xam ni moo fa nekkoon instant boobu. Bi mu yeggee ci buur bi, fekk buur bi nga xam ni moo fa nekk jamono jooju nekk na koo xam ni dafay kennal Yàlla suñu borom, nekkatul kuy jaamu li nga xam ne moo di ay xërëm comme Diqyaanos. Bi mu laajee waa jooju ni ko: yow fan nga jóge? Dangaa ñëw ci dëkk bi nekk koo xam ne ni nga soloo ak ni nga mel, ku la gis xam ni yow mi xamoo ci dëkk bi dara. Waxatuñ ngay jëfandikoo façon xaalis boo xam ni buur biñ ci def ba mu faatoo ak léegi kenn xamul man at la. Waa ji daal koy expliquer seen histoire ni mu demee, ni ko: ñun kat bërki démb képp lañ jóge ci dëkk bi, ma dellu si waat fi gis ni lépp dafa changé, moo tax fi ne damaa jaxasoo, xawma sax lan moo xew. Bi mu nettalee buur bi li xew, ci la ko buur bi jël ànd ak ñenn ci waa dëkk bi ni ko: nañ dem ba fi ngeen nekk, ma xool lan ngeen fa nekk ak lii nan la demee. Ci la buur bi daal di ànd ak moom ak ñenn ci waa dëkk bi, ñu baari daal di màbb fas yéenee ñëw xool si waa Ashaabul Kahfi ak lii naka la mën a demee. Ay nit ñoo xam ni li ñuy utiliser ak niñ mel ay année année ci ginnaaw la amee woon, donc lii nan la demee, nan la mën a nekkee? Bi mu àndee waajooju ba ñëw ci biir xunt moomu, ci la daal di jaaxle. Ñoom waa dëkk ba yépp daal di waaru ci ñooñu seen melokaan ak niñ mel, nga xam ni ku leen gis dafay mel ni bu doon suñu jëmm tey la nga gis nit koo xam daf lay leer ni kii ay année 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 ci ginnaaw la doon dund. Waa dëkk ba yépp nag daal di jaaxle lool ci waa Ashaabul Kahfi ak ni ñu leen gisee. Naka la ay nit mën a nelawee toll nii ci ay année, yeewu jàpp ni kat benn bés wala xaaju bés képp lañ nelaw? Lan moo taxoon Yàlla suñu borom nelawloo leen? Fekk boobu daf leen a diggoon ni kat dinañ leen muccal ci nit ki nga xam ni moo di buur bi di Diqyaanos ak tooñ gi muy tooñ nit ñi. Waaye tamit instant bi nga xam ne ci la ñuy génnaat ci xuntu woowu, dina fekk dëkk bi lépp changé, nit ñi nekk ay jullit di jaamu Yàlla suñu borom. Bi waxambaane yooyu delloo ci seen biir xuntu woowu, directement Yàlla suñu borom daal di jël seen ay ruu, ndax seen dundukat jeex na bu yàgg. Ci noonu Yàlla suñu borom daal di wan waa dëkk boobu ak kéemtaanam, wan leen ni kat képp koo xam ni doyloo nga ko, mu bëgg laa sauver ci ay nit ak comme manti doon mën la cee sauver, ci lépp lu mu la dig day yàgg-yàgg rek, mais dina ko def. Ñu wax ci docteur allemand bi nga xam ni dafa bañoon islam lool, waaye bi mu liiree xissa bi gis miracle yi ci am, ci daal di tuub dugg ci dina islam. Docteur boobu dafay wax ni dafa am bis mu doon tukki, bi mu yeggee ci aéroport bi nag ci daal di toog ak benn waay boo xam ni jullit la. Bi ñuy waxtaan ñoom ñaar, jullit boobu daal koy mujj jox benn kaamil boo xam ne alxuraan la joo xam ne dañ koo traduire en allemand. Waaye li nekkoon ci xelam mooy bu génnee balaa mu yéeg ci avion bi mu daal koy sànni ci li nga xam ne moo di poubelle bi. Waaye Yàlla suñu borom def mu fàtte ko ba yéeg ci avion bi. Nee na comme avion bi toogaay bi dafay yàgg, mu jékki-jékki sentir ko ci poosam, ci la ko daal di génn commencé di ko lire. Mais Yàlla suñu borom def bi mu ko ubbee directement ci la yeb ci suratul Kahfi, waaye tamit ci aaya bi nga xam ne Yàlla suñu borom mi ngi wax naan: wa nuxallibuhum zaatal yamin wa zaata simal wa kalbuhum baasitun ziraa'ihi bil wasit. Ci aaya boobu Yàlla mi ngi wax naan seen xaj bi kat ni mu tëdde woon mooy position bi, maa dafa tàllal ay ñaar loxoom tëdd ci. Loolu moo tax durant année yooyu yëpp nga xam ne ñooñu ñi ngi nelaw, xaj bi yàquwul, amul lenn loo xam ne dal na ko ci yaram. Docteur boobu ci la commencé di wax naan seen Yàlla ji lan moo tax muy tudd détails yi ci seen alxuraan ji, ban njëriñ la am? Affaire bi jaaxal ko, mu commencé def ay recherche, commencé def ay étude ngir xool exactement lan moo tax Yàlla suñu borom di wax détails yooyu naan seen xaj bi ñu la tëdde woon. Bi mu demee ngir def ay gëstu, ci la gis ni science prouvé na ni xaj kat mooy seul animal bi nga xam ni position bi su ci tëddee mën na cee nekk ay weer, voire même ay at sans mu am benn problème. Ci la ko affaire boobu jaaxal ba mu mujj tuub dugg ci diine islam. Yeggul ci loolu, mais dafa mujj def ay recherche yu yaat, dafay études yoo xam ni saxal na ay miracle scientifique yu bari yu nekk ci alxuraan yoo xam ni science bi ñu ko découvrir ak léegi yàggul, alors que tuddoon nañ ko ci alxuraan ay année année ci ginnaaw. Donc histoire Ashabul Kahfi bokk na ci histoire yi nga xamante ni boo ko dee jàngat bu baax da ngay ciy gis kéemtaanu Yàlla suñu borom ak naka la mën a dimbalee ab jaam bi nga xam ne dafa sellal lool fas yéene koo kenn. Insha Allahu rabbi fii ak koor gi di jeex, saari histoire yi kese lañ fas yéene def ci li nga xam ne moo di seen bi fii ak koor gi di jeex. Bu nee neex na leen, bu leen fàtte aimer vidéo bi te ngeen wax ma ko ci commentaire yi, comme ça ma gën cee sawar. Donc vidéo bi tey loolu woon, fi amaanillah.